Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek nomination bi nga xamante ne rek def nañ ko Kilifa ak Nit Doff. Kii di Madiambal Diagne nag daal na ci àddu nag ginnaaw rappeur yi di Mor Talla Gueye, ñu gën koo xam ci turu Nit Doff, Landing Mbessane Seck, ñu gën koo xam ci turu Kilifa. Ñoom ñëpp daal nañ leen di tabb nag. Ki leen tabb du kenn rek du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci conseil des ministres bi nga xamante ne rek doon na ko amal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ab nomination bu jógee ko nag ci président conseil administratif du fonds développement des cultures urbaines. Waaye nag ca njëlbeen dañoo daal di gis ne rek ñoom ñi seen jëmmi bopp rek jot nañoo am nag asu ndond ci conseil administration bi nga xamante ne rek doon nañu ko def foofa ca diwaan bu Grand Théâtre National. Bu ñu sukkandikoo nag ci Madiambal Diagne ne nag ñaari rappeurs yi nga xamante ne rek daal dinañ leen di tabb, mel na ne daal dañ leen a neexal ci rôle yi nga xamante ne rek doon nañ ko joué nag ci manifestation yi, moo waral nag ñu daal di leen tabb. Mu nekk nomination bu Kilifa ak kii di Nit Doff nga xamante ne rek jamono ji dafa daal di dëggal rek kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko niki le 22 juillet 2024, ne na ñoom ñooñ nag seen parcours ci langum politique nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, ndax ñenn ci militants yi ak ci responsable yi nag doon nañ leen jox ay rôle yoo xamante ne rek ñoom ñoo ko doon def. Mbir mu nu mel nag moom moo tax tey jii ñu daal di leen nommé rek ci n'importe quelle fonction, di kaddu kii di journaliste bi di Madiambal Diagne. Ba tax na nag bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci muuraay yi nga xamante ne ñu ngi koy sàkku ci école catholique yi nag. Li nga xamante ne rek moom mooy Mame Makhtar Gueye daal dina ci réagir, mu nekk réaction boo xamante ne bu bett ñëpp la, ndax moom mu daal di xamle kenn koo xamante ne dafa daal di am ab tendance adopté li nga xamante ne rek moom la bëgg a def, mu ñeel ay position yoo xamante ne mën nañ ko dippee lii di pro islam radical. Nee na mesures yi nga xamante ne rek jot nañ ko ci affiché, kii di Mame Makhtar Gueye nag ci yooyu les kaddu nag nga xamante ne rek daal dinay jur coow nag ci ñi nga xamante ne daal nee nañ ñuy jàngee ci établissement catholique yi nañu daal di muuru nag. Kaddu yu nu mel, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, kii di vice président bu ONG Jamra, ñu gën koo xam nag ci Mame Makhtar Gueye, daal dina indi yëf yi rek teg ko ci kaw table bi, jaarale ko ci ñaari parti yëpp nag. Ginnaaw bu mu traité sujet bi ba noppi rek, ne na église ba dafa am argument boppam, état am argument boppam, te li nga xamante ne daal moom moo war mooy kenn rek amul droit forcer sa morom nag ngir mu def li nga xamante ne rek moom la ñëpp war a def. Di kat yi nga xamante ne Mame Makhtar Gueye daal dina ko yëkkati, ne na nag faw ñu waxtaan, respecté wante suñu biir. Bu ko defee rek, bu respect bi wéyee rek, dinañu yaakaar ne nag déggoo dina am. Ne na bu njëkkoon nag, bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci Mame Makhtar Gueye, daal dinay dal bu baax nag diine ji ñu dippee nag li nga xamante ne rek moom mooy religion musulman mi nga xamante ne dafa daal di défendre rek premier ministre bi di Ousmane Sonko, que ne nag bu fekkee malaise dafa daal di yegg si nag laataa ñuy def boobule discours wala laataa rek discours premier ministre bi ci lu ñeel nag muraay yi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay jur coow, ne na nag am na ñaari riposte énergétique yoo xamante ne rek war nañ koo xool, ndax église bi tamit jarale ko ci ab lettre boo xamante ne rek kii di abbé André Latyr Ndiaye moom moo ko dal di woon bind ci mbir mu nu mel nag, ne daal ña ngay naqalu rek ñenn ñi nag nañu ko gisee, rawatina nag collectif islamique yi. Ne na nag vice président bu Jamra di Mame Makhtar Gueye daal dinay dugal nag yëfi rek ci ab pax, ginnaaw nag ba mu laajee ne na daal fan la ñu nekkoon ba jamono bi fi Jean-Luc Mélenchon ñëwee woon def fi conférence de presse am di wax rek ci mbirum góor jigéen. Kon nag wala dañoo ragal kii di Jean-Luc Mélenchon, wala nag lu tax rek ñuy osé nag di attaqué kii di abbé Latyr Ndiaye te attaqué wuñ benn yoon Jean-Luc Mélenchon? Mu nekk laaj boo xamante ne rek kii di Mame Makhtar Gueye Jamra daal dina koy laaj. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.